Jóge woon ci AVC.
Dafa jóge woon ci AVC.
Dama jóge woon ci AVC, mu teg sama tànk yi. Jàpp bu baax, sama loxo bi bañ. Bon, sama yaram nanguwul dara et puis ma doon naan ay garab yu bare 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 nag. Bare bare bon, mais bi ma ñëwee fii daal, bon, ma arrêté garab yooyu yëpp. Ko commencé traitement bio bi. Ah, di def effort aussi, di def sport bi, di dox. Marche bu dëgër. Ah, vraiment yàggul bi ma tàmbalee, mais maa ngi ci gis tan de, maa ngi ci gis tan bu baax a baax a baax.
Waaw, jeudi nga fi ñëw si ngoon.
Waaw, jeudi laa fi.
Tey mooy lundi matin pour contrôle ah.
Voilà.
Waaw, léegi doxantu bi daf si am solo trop, parce que moo tax ma lay wax ngay doxantu trois fois par jour.
Waaw.
Et léegi kon léegi diisaay yaram bi mi ngi wàññeeku tuuti tuuti.
Vraiment maa ngi sant Yàlla fi mu.
Waaw, ci 3 jours la, parce que tànk yi fii moo amoon problème ba si kaw fii nii.
Waaw.
Kaw fii, mais wàcc na, mi ngi wàcc.
Loolu neuropathie diabétique bi moo ko def.
Waaw, neuropathie diabétique bi, waaw.
À part sama AVC, dafa fekkoon ma amee diabète bu yàgg. Ba am neuropathie diabétique, moo téye tànk yi. Alors bi AVC bi ñëwee nag, aggravé ko.
Dëgg la.
Loolu la.
Dëgg la, waaw, Yàlla.